Di nuyu, di sant sama frère Mamadou Diagne Sy Mbengue, di ko sant ci teewaayam, ci taxawaayam aussi. Yaakaar naa ni ba may Yàlla boole ak moom boobu dafa guma sax politique. Ñu xamante par le biais de sama benn xarit tudd Abdourahmane Diaw, bi nga xam ni bi Diagne Sy ne jiite conseil régional de Dakar, kooku ma nekkoon directeur financier. Ñu xamante, Yàlla boole ñu, ñu seq ay mbir. Boobu mu ngi jiite IPRES, man ma yor société boo xam ne def intermédiation financière. Ay banque di ma délégué pour ñu wutal leen ay ressources, di wut entreprise yu mag yi nga xam te ni war nañu mën a déposer ay DAT, dépôt à terme. Moom mu jiite IPRES, mu xam IPRES taxawaay bi mu am. Te directeur banque bu doon ma ko wutloo, Yàlla def na ñoom lañ fa dugaloon ci xaalis ci période boobu, waxoon na ma suñ ko dindee banque bi day tëj. Far Yàlla def ñu nommé benn directeur général bu bees. Ma ñëw seet ko, ne ko: "Monsieur le maire, dama bëgg nga recevoir ma tel directeur général." Mu recevoir ko, ñu waxtaan. Ma ne ko nag kii dañ koy doog a fal, te il faut nga jàpp si, dugal sa loxo. Mu ne ma dinañ defar, mais su may defar yaa tax may def. Yàlla dogal mu dugal fu lu bare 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 ci sama jëmm ji. Donc loolu moo jiitu politique. Lu mu sa xewal si Tivaouane, su ma invité, su ma ànd ak moom dem, fekk naa ko këram, seeti ko, ñaanal ko si la muy dox. Bu politique ñëwee nag, te li ko jiitu sax, way juróom bi jigéen bis mus na ma ko wax, dama sama yaay de wax na su sañ man ak yow ñu jokkoo di gisante. Yàlla def loolu am, ma ñëw këram, ñu añandoo benn jour. Ba mu jógee foofu, defe naa ñëw na Tivaouane, xamal waa Tivaouane ni man ak Ablaye suñu diggante dara nekk. Donc Diagne, dama bëgg nga comprendre ni li weesu na gannaaw weesu na. Da nga amoon yéene si Tivaouane, ma amoon yéene si Tivaouane. Yàlla def aussi si mbaaxam, du ma jàkkaarloo yi mukk sëkk, doo jàkkaarloo moom aussi mukk sëkk, ndax élection yi ñoo na ba dem, waxoo lu ñaaw jëme si man, waxuma lu ñaaw si jëme si yow. Benn bi si topp mooy lépp lu ma gis ñi ànd ak man nii xam ne ñu ngi nii toog, lu ñu mës a publier su loo xam ne rafetlu ma, à la minute naan dindi leen, ñu ngi nii toog. Parce que politique mën nañ ko def, mais de manière civilisée. Man nee naa li Diagne ci daw di ko wut, wutuma ko. Li Seyni bi daw di ko wut, wutuma ko. Dama leen di ñaanal bu Macky amee ministre bu muy jox, na leen ko jox. Bu amee poste bu muy joxe, na leen ko jox. Ndax yaakaar naa ne bu doon poste rek moo tax a jóg, kon dégg ngeen bu yàgg ñu ne Macky def na décaissement. Mais musuma ko wut, musuma ko dox. Donc ñu xam ni local yi jàll na, li suñu kanam nag mooy ñu war a ànd doon benn, bokk ndey bokk baay, di yëkkatandoo, di tegandoo li nga xam ni tey moom la président Macky Sall bëgg. Te ma xam yéeneem si Tivaouane, xam yéeneem si Sénégal, xam taxawaayam si Sénégal. Ndax li mu wax ba ci dem wax ju am solo la. Nit ñi ñooy nekk ci réseaux sociaux yi rek, influenceurs yi di wax. Mais démb maa ngi toog sama biir kër di waxtaan ak ñi ma nekkaloon di ndokk. Man leen bu doon communiquer si li Macky Sall def depuis fi toog ak léegi, wallahi waa Sénégal dinañ teewaat Macky Sall ak seen fukki loxo ak seen juróom. Ndax li mu fi jot a réalisé amul président bu sa def. Donc suñu jëmee si élection législative Tey su ma neexoon damay taxaw ne damay doon candidat si élection législative, mais Yàlla mi nga xam ne bi ma gisee Macky Sall mois bu passé, dama ne ko: je vous mets à l'aise, monsieur le président de la République. Affaire législative yi, koo tànn Tivaouane wala si département, pare nañ futteeku li nga daan defee jàppale. Donc loolu su Yàlla defee ñu génn see élection, dëkk bi ñu àndoon nekkoon ay adversaires ñëpp ànd. Barki démb gis nañ Cheikh Ba ak Bamba Fall, fan lañ jaarul. Gis nañ feneen keneen ak keneen, fan lañ jaarul. Tey lu tax mën a jaay ci waru mën a demee nii? Bu président waxee insisté insisté waat ni ma su ma sañoon sa diggante ak Diagne Sy vraiment ngeen ànd doon benn. Ma ne ko: président, du ma xaar Diagne, suba à la première heure dina woo Diagne Sy Mbengue, gisee ma waxtaan ak moom. Moom aussi bi ma ko woowee, bi mu gisee sama appel mooy noo bañ a wuyu, mais dama ni dama woote rek mu jël ko. Ma ne ko nag waxoon naa président ne ko dinaa su ma xëyee dinaa la woo, bëgg naa ñu gis ñu toog waxtaan, luy weesu weesu. Bu dee si élection yi passé, bu dee am na benn baat bu ñaaw boo xam déggoo ko sama gémmiñ bu ñagas, ma ne ko maa ngi siy jégalu. Moom aussi mu waxee ma ko noonu. Donc je pense que loolu moo war a nekk. Beneen bi mooy di sant le premier magistrat de la ville di Demba Diop Sy, ndax ñun ñëpp tey mooy sunu mag, mën naa ne mooy sunu kilifa, mooy jiitu si politique. Yàlla def mu yàgg sonn si Tivaouane, yàgg sonn si xadara bi. Bi Yàlla dogalee li mu dogal, mu gagné élection yi, ñun ñëpp ñu nangu ko, woo ko, félicité ko, ñaanal ko Yàlla si mission bi Yàlla na oyof. Donc bu lii amee, ma ni jigéen ñi su ma sañoon aussi ngeen boole si Diop Sy, fekk moom nekkoon na seen gis-gis. Ma woo ko téléphone barki démb, ma ne ko jigéen ñi j'espère que andi la sa carte, na jot naa ko. Ma ne ko su ma sañoon mu teewoo, mu ne ma nag am naa contretemps waaye dinaa fa envoyé délégation. Donc Demba Diop aussi ñu ngi koy nuyu, di ko sant bu baax a baax, di ko xamal sunu engagement si Tivaouane. Fu mu ñu soxlaa n'importe quelle heure, pare nañ pour ànd ak moom pour jàppale ko pour le développement de Tivaouane. Di beral nuyoo le premier adjoint, son premier adjoint bi Cheikh Tidiane Diouf, honorable député. Defe naa ni moom wax na ko, Cheikh, Yàlla def nañu xamante xamante bu rafet, c'est que jàmm, c'est que salaam. Mu nekk nit ku dëggu, nit ku bëgg Tivaouane, ku yàgg sonn si Tivaouane aussi. Donc lii nga xam ne tey moom la la jox premier adjoint, defe naa ni lu raw loolu Yàlla mën na la ko jox, ndax dëkk bi tam war nga ko mën a yore comme ñëpp. Donc Cheikh, ñu lay sant, di sant aussi délégation bi nga xam ne moom nga àndal, ñoom ñëpp nag di samay xarit, di Pape Momar Gaye, Jalimar, Ablaye Mbuub, ñoom ñëpp ñi nga xam ne tey ànd nga ak ñoom, maa ngi leen sant, kontaan aussi si seen teewaay. Di beral nuyoo ak cant kenn koo xam ne kenn la si man, di sama rak, sama xarit, muy honorable député Yaya Diallo. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Tey jii dafa naroon a forcé ñëw, man ko honorable jéggal naa la, ndax tey parti socialiste ku nekk dégg nga ci rajo bi dañu am congrès bu am solo tey. Ma ne ko tey Yàlla mënu la jox responsable di nga am au sein du parti socialiste, nga bëgg a dagg loolu ñëw fekk conférence bi. Yàlla def na da ngay dégg coalition Yewwi Askan Wi suñu waree daje daje, ñu dégg coalition Wallu Askan Wi suñu waree daje daje, waaye pourquoi ñun ñuy Benno Bokk Yaakaar waruñu bennoo di daje? Te lii sama rôle te bëgg ko war ko dox, te xam ni tey mooy li gënal président de la République, mooy ñun ñëpp waa Tivaouane ñu ànd doon benn. Élection yi di ñëw, man de suma sañoon kenn du fi def ay kii jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fii. Su ma sañoon ñun ñëpp ñu àndandoo baatandoo campagne. Te loolu su ma koy wax dama si interpellé sama jigéen bi di Seynabou Gueye Touré, di si interpellé sama frère Gadji Mbengue, di si interpellé Cheikh Tidiane Diouf ak Demba Diop Sy ak ñëpp ñi nga xam ne tey, ak Abdou Ndéné Sall, ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi taxawal président Macky Sall fii. Yàlla def na koor yi ñu nekk, defe naa ni lu nit xuloo xuloo wala lu nit mer mer wala lu nit am la naqar naqar, Bu koor ñëwee, nañ jël lépp teg ci suuf. Li ma bëgg man mooy à partir d'aujourd'hui, wax naa la ko jaaj si, nee naa la bëgg naa ñu ànd dem seet Seynabou Gueye. Seynabou, dinañ la ñëw man ak Jaañ waree, bu ñu waree ndogu si, ñu ñëw ndogu si, ñëw seet seen ndogu ak yow. Suñu waree ànd dem ndogu kër Diop si, ñu ànd dem ndogu kër Diop si. Suñu waree ànd dem ndogu kër Abdou Ndéné, ñu ànd dem ndogu kër Abdou Ndéné. Bu ñu waree ànd dem kër Papa Momar Gueye wala keneen, ñu ànd dem. Loolu moom la Tivaouane soxla, loolu la président Macky Sall soxla. Man nag li may wax nag mooy kii nag sama jigéen la moom, loolu ñëpp xam nañ ko. Moo tax damay wax sama frère Diagne, dañoo am princesse. Seynabou, c'est une reine, c'est une princesse. Te princesse nag dañ koy neexal. Nañuy jël suñu jigéen. Da nga daan dégg sax ñu naan jigéen mooy boot, waaye man dama bëgg ñu jël man ak yow, ñu jël suñu sër boot suñu jigéen bi. Donc loolu mooy li nga xam ne laa lay ñaan, moom laa ñaan ñëpp. Seynabou, ñu jàpp ni ñëpp ñëpp njabootu Macky Sall lañ. Ànd doon benn mooy li nga xam ne président Macky Sall soxla. Donc loolu mooy li nga xam ne laa wax. Te Diagne bi ma ko waxee aussi dañ ma wallahi saa yoo ma waxee ñu dem kër Seynabou, nga ànd dem kër Seynabou. Dëgg dem loolu wax. Donc loolu laay wax vraiment, ñu ñëpp ànd doon benn. Donc loolu moom lay wax.
Jotewu ma moom dara.
Waaw.
Jotewu ma moom dara.
Voilà. Lii daal la ñëpp. Voilà. C'est ça.
Jeex na. Waaw kay, ñun lii rek lañ bëggoon.
Voilà.
Waaw kay. Waaw, sama mission daw na.
Defe naa ni lii ku ko gis, defe naa sa xol war nga set. Bu dee suñu kilifa yi, bu ñu gis seen xol dina set, ndax ñu ñëpp njabootu xadara bi lañu. Donc ñu ànd doon benn.